Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamu nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii.
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ñetti combat yoo xamante ne amagul carte d'identité. Ma jël ñuy may ñuy maye kayit Thiès, ma fajar ma yeewu dem utal ko extrait, defaral ko carte d'identité am. Mu ngi nii su suma téléphone, génn naa wax yaayam parce que loolu yëpp Paate da koo génnee di ko wax. Ñu dem mu bëre premier combat, ñu fay ko 100 000. Deuxième combat, ñu fay ko 200 000, maa ngi moom. Troisième combat, ñu fay ko 350 000. Quatrième combat, man mii maa ko tëgg, moog rakku Rëg-Rëg bi ku ñuy wax Papa Kane numéro 2.
Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop. Cinquième combat, man maa ko tëgg, moog mbay, moog bébé guy gi. Man mii maa ko tëgg.
Arène nationale.
Moog mbay guy gi, arène nationale.
Bébé guy gi, bébé guy gi.
Licence bi sama tur moo ci nekk. Te ni ma ko tëggee mooy da doon dem Seras, yéeg ci scooter, may def face à face fii ci jardin bi, mu romb rek ma yuuxu ko, seppi benn mbër dugal ko. Ba pare tëgg ko, ba pare foral ko, yëpp ko sama scooter di ko utali ay sëriñ. Avance am yi musa jaar fii yëpp ci biir kër gi la ko yaay ji compté. Ma ne ko li may wax nii ñëpp ak may dégg. Ma ne Kumba, mu ne ma ne ko xaalis bu si jël dara, demal teg ko ci loxo Jules Balde.
Mais Pape Sarr, yow bi ngay sonn Pikine, Pathé Baldé, il est où en fait? Man loolooy suma problème. Yow bi ngay sonn Pikine, Pathé Baldé fu mu nekk?
Ànd naag Pokola, 10e combat am la Pathé Baldé doog a ñëw, muy préparation Ama Baldé Modou Lô.
Voilà, kon wax ji jeex na. Kon Pathé Baldé moo ñu warul fontoo. Pathé Baldé moo warul fontoo nit ñi, na ko nit ñi wax loolu.
Waaw, xoola, comme ci live, waaw d'accord, comme ci live la ñu nekk.
Loo xaaral, waaw.
Voilà, ci live la ñu nekk. Moom xam na ni parce que bi affaire bi jeexee, dama taxaw ci buntu télé bi, caméra yëpp wàcc, man ak moom kese ak Yàlla. Ma ne ko maa ngi nii, yaa ngi nii, li nga waxoon delluwaat ci. Parce que tey munuma ñëw tey du ñu waxati Pathé Baldé, parce que tey Talfa bu fay woon saaga yooyu, Non, Pokola day songu Talfa, dañuy naan ñoom Pape Sarr la ñuy wax ñoo, parce que kii àndul ak ay mag. Ma dem fekk ko fa parce que moom xam na ni man loolu muy wax jegewuma fa sax, ragal jegewuma ko. Moom xam na loolu ci man bu baax, parce que ku def sortie ñu dëkk la micro, ñu ne mu naan nokku nañ ma, Pape Sarr jëlal ma revanche. Kon bu ma saaga mu demee noonu, man maa xam, man maa dawal compréhension, ndax damay xam ni dëkk bi yëpp ñu ngi may seetaan. Du dëgg. Léegi nag bi affaire bi amee, samay mbokk jot ci, ma ne man li desati sama dund, waxuma duma ñëw ci mbëru Pikine de dem ay stade, mais lamb Pokola dootuma fekkati Sénégal. Voilà, mu dem nag ànd ak Paate ba ñu xool résultat bi ba pare. Te li ma gën a métti ci mbir bi, ñi doon jàppale mbëru Pikine yu mag yeeg yu ndaw yëpp, nga xam ne man maa daan dem woot sama téléphone, ñu leen di 400 000, 300 000, ku ci nekk daf maa woo bu ma fi indilati mbër la lañ ma wax, te dama ànd ak ñoom ci loolu.
Ndax acte bi am keroog.
Ndax acte bi am foofu, parce que samay nit lañu. Dégg nga, te mbëru Pikine yëpp ñu ngi may dégg. Mbër encaissé na fi ay millions, ma lijjantil ko xaalis mu may jox, ma ne ko jéggal naa la, damaa bëgg soo génnee def erreur ma ñeme la wax dëgg. Yow mii tey nekk ci live la, ñaan la 1000 francs moo ma gënal ma tàllal loxo mbër. Parce que seen may du weesu 50 000. Du dëgg, dañuy yore 250 millions di bëgg lekk sa 500 yi nekk sa poos. Man xam naa leen. Te man Yàlla daf maa dimbali, samay rakk yëpp jox naa leen place yu baax, ñii ñu ngi dugal seen nag. Kay Aliou Seras bi nga xamante ne moo njëkk daan Balla Gaye mbapat, moo yor sama dibiteri boobu nekk Mbuur. Bi million jafee laa ko am, parce que man bi million naqaree man laa ko téye. Kon man toppeewuma mbër benn xaalis, ñàkkuma fayda tamit ne damay topp mbër yi aw ma dara. Non, non, ku ñëw gis fu may yeewoo di nga xam ne man mii bokkuma ci famille bu ndaw, te du man maa lii nattu la bu ma dal man kese, sama famille man kese la dal fii. Nii la demee, nattu la boo xamante ne tey Pikine waa la, te dama bañ gàcce, loolu kese moo tax, du ñàkk fayda wala kii bëggul dara. Non, non, dama ko njëkkee ci seeni mag ñoom ñëpp ba tey samay doom ñëw. Pokola Yàlla moo ma ko séddal, mu ñëw takkoon ma. Daawul timis, daaw ko gis ci mbedd bi, sama néeg lay nekk. Bi Paate Balde tegee tànkam fii la booy bi soppeeku. Dañuy waxante dëgg. Waaw, li ñuy wax naan lu sotti am borom, mu ngi nii. Ay kilifa yi ma doon ñaanal fem fa laa doon yóbbu, tey dañ maa woo, ma envoyé leen vidéo bi ma Pokola di gërëm, ma ne non, booy bi defuma dara. Lépp loo leen mënoon a def ci combat bi def leen ko, parce que man maa ngi si ginnaaw, mais du ma ñëw ci làmbam. Parce que man noonu laay doxee, man sama xol bi dara lu ñuul newu si. Mais déclaration bi ma def ci Pathé Baldé, loolu moom loo xamante ne lu dul dañ la sama aduna, mooy sama diggante ak moom jeex na tàkk.
Mais boobu ba léegi grand amul ay ñenn yenn kilifa yu ñëw.
Non, am na ay kilifa yu gaare démb, lu mel ni Baye Ndiaye, Ablaye Diop Xaas dugal ko ci ak ay kilifa. Bi ñu tollee police Pikine ne ñu ngi ñëw sa kër, ma ne képp ku ñëw sama kër, lépp lu la fi arrivé yaa ko teg sa bopp. Soxlawuma benn intervention ci sama, parce que lii mu def nii, yow ñëpp xam nañ ne lii geste bu ñaaw la.
Ba Ba pare yow da ngay bañ lu ñaaw sax, mais moom lii mu def nii flagrant délit la.
Surtout koo xamante ne tey
Boo ko porté woon plainte day am problème, daf la bumax, daf la saaga, loolu flagrant délit.
Mais tey bi affaire bi amee, Ama appel vidéo la ma def. Appel vidéo nga gis rongañ ñi di wadd. Ama prep combat Modou Lo yëpp sama biir néeg bii la nekkoon. Duplex bi mu doon def ak Modou Lo, suñu kër gii la ko defee. Kon kooku dina jël magam di ko yóbbu ci yoon?
Déedéet.
Ah, loolu la affaire bi demee. Du ma jël Paate di ko yóbbu ci yoon, mais man xam naa ne man du ma yóbbu sama moroom góor yoon. Yow ëppoo ma doole, munoo ma gën a ëppoo ma sañ-sañ ma la yóbbu ci yoon. Moo tax bi affaire bi jeexee ma jàkkaarloog moom ne ko maa ngi nii, yaa ngi nii, saagawaat ma. Ah, Mu yeewu ne man génne leen fu ma ko saaga. Ah. Wallaay.
Mais grand, lii tamit maanaam comme ni nga ne dootoo dem ci combat Pokola, affaire yooyu, ak Pokola ni mu nekkee sa doom, donc nga yàgg a sonn si moom. Xam nga ñëpp xamee la ko tey, est-ce que nga maanaam loolu communication, discours boobu nga def ne dootoo demat si combat am, du ko perturber si préparation? Parce que démb vidéo bi ma ko seetaan si Pël, mu ngi lay woo si combat bi quoi, donc di rafetlu sa liggéey quoi.
Gëm nga ne buñ ma gisatee ci combat am, samay mbokk bàyyi ma. Parce que famille bi yëpp a dajaloo fii def réunion bu mag, ñi mettit lu mbir mi yëpp, samay mbokk yëpp a ñëw. Looloo waral tey bugguma woon mairie, parce que mairie dañoo bëggoon a indi site internet te dinañ ci laaxaale ñu ci bokkul, dinañ ci tudd Ama boo xam ne yoonam nekku ci. Mairie dinañ ci tudd yaayu Ama wala tudd si papa yi Ama, loolu laa doon bañ.
Mais réaction yaayu Pokola lan la? Woo na la, waxtaan ngeen wala?
Woo na ma, mais man li ma mettit lu mooy ak li metti sama famille mooy sortie bu ñu gisugul mu def ko ci problème bi te mu jur Pokola.
Ah bien sûr, moom dafa waroon génn def sortie.
Looloo tax man tamit ma Jël sama décision.
dal ci kaw.
D'accord, boobu ba léegi deful benn réaction?
Ah.
À part woote bi, deful benn sortie pour leeral Mën nga tijjiwaat sa micro.
Non, woo na ma, woo na ma, woo na ma. Non, ah.
Mais Mor, Mor.
Non, woo na ma, ñëw na fi.
Bëggoon naa ngeen may ma ma laaj ma wax Baat rek.
Maire boobu sama yaay la.
Waaw Assane, waaw, maa ngi ko xaaral.
Grand Pape Sarr.
Micro bu amee question.
Non. Kumba.
Waaw.
Kumba sama yaay la.
Waaw, moom laa ko bëgg a posé, Pape Sarr.
Pape Sarr, dama la bëgg a poser ñaari question
Moom su deful réaction, day doon loo xamante ni tey par exemple lu ñaaw la, parce que waroon na génn réaction boo xam da lay défendre, ñu xam ni ñoom ànduñ. Pokola aussi ci saa si foofu mu toogoon la waroon def réaction, moom Pokola wax Pathé ne ko bàyyi li nga def, kii sama lii la bu ko defee. Mais gisuñ benn réaction boo xam ne am na tey. Moo tax ñun ñuy supporter Pikine yëpp am lu ñu metti. Ñun kenn faralu fi fu ñu toll ni actuellement Pathé. Man tey Pikine laay supporter si lépp, mais actuellement faralu ma la. Même Pokola, combat bi mu jëm du ma ko faral, c'est à cause de liñ la def yow. Kon ça veut dire yow sénégalais yëpp ñoo la fayu.
Non, Jàmbaar, Pokola lu ko waay wax tooñ ko.
Mais yow boo amul réaction.
Man Non, déglu ma.
Waaw. Non, bien sûr, bien sûr. Dafa am lu ma lay laaj, daa am question bu ma lay laaj.
may ma may Ma.
Waaw.
Li ñàkk génn yaayu Pokola moo waral tey déclaration bi. Te maire bi ñëw na fii ci man, waxtaan nañu. Te loolu du solution bi. Solution bi mooy tey yow yaa jur Pokola. Ci sa doom moo tax lii am. Voilà, nga génn nga wax mu yaa ngi may dégg que man ma mun a libéré wu. Mais boo ko deful, ñëpp xam ne ni yow daawoo gëj fii ci kër gi, gisuñu nga def ci benn réaction, day am ñu mu metti. Mais booy bi sama doom la, jàppewul, jàppalu ma ko dara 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 loo xamante ne man jàppal naa ko.
Salaamaaleykum. Pape.
Ah, réaction Ama Baldé ak Zil Balde, ban réaction la ñoom lu ñu wax? Merci.
Grand Pape Sarr. Grand Pape Sarr, dama bëggoon
Réaction Ama Balde laa si gën a rafetlu.
Allo lo.
Mais grand Pape Sarr, dafa am lu ndaw lu ma la bëgg a
Réaction Ama Balde mooy tey jii daf maa woo appel vidéo sama kër, famille bi yëpp toog, ñëpp di gis rongañam di wadd.
Allo lo, Pape Sarr. Man la Modou Mbacke.
Oui. Modou Mbacke.
Maa ngi lay ziar baax.
Waaw, jàmbaar.
Waaw, maa ngi lay ziar baax.
Kii nii tey, kii li ma daj ci Pokola, kii daj na lu ko raw.
Ndeysaan.
Drapeau yi, drapeau contre serpent si néegam la nekk. Mu ngi nii, mooy Modou Mbacke. Tey bu ma xamee, bu xamee ndaayaan, man maa ko indi foofu tey di supporter Pokola, di ko fa jëndal ay sandwich, ay hamburger. Day ñëw ne yóbbu ma ci Pape Sarr. Modou Mbacke bii, kii amul lu mu dajul ci Pokola. Kii ci staff bi la bokk. Kii tey bokkoon na ñu doon traité Ama bi mu feebaree, médecin la nekk hôpital Fann. Ku sonn ci boo yi la. Mu ngi nii, mu ngi may déglu, moom xam na bu
Maa ngi lay nuyu baax, maa ngi lay nuyu baax. Li may wax rek, li may wax benn affaire la rek, mooy que problème bi yaatu na lool, metti na ñëpp, ndax barki démb dugg naa fii waxal la loo xam ne boobu maa ngi yow déggante wuñu, gisoo ma, xamoo ci dara. Dugg naa fi wax la ba gars yi dagg ko, xëy teg ko ci nga ko dégg, ci nga ko seetaanee. Ma metti lu ko trop nag. Ndax li ma ko metti loo, man dama fekke lépp. Dama fekke ba muy bëreeg doom Papa Kane Junior, ba muy bëreeg moom Iba Mar. Ba muy ñëw di bëreeg bébé guy gi ñu koy daan. Ba muy daan bullaal. Ba muy daan
Am sita, am sita.
Am sita, ñi mu daan ñëpp fekk naa ko. Lu ci bëri maak moom ñoo doon ànd. Ma koy yóbbu. Bu ngeen duggee sama TikTok di ngeen gis yooyu noonu yëpp. Toujours bi ngay gaare sa moto fa la ma fekk. Lépp loo ko mën defal, man xam naa lépp. Fi nga ko, li nga ko jàppale lépp xam naa ko, muy man di yow di borom daaru ak ñeneen ak ñeneen ak Souleymane Balde mii nijaayam. Ak Babacar Balde ak ñoom ñëpp la, toute la famille Balde. Mais tey jii nii Pokola dafa jëm ci combat le 12 bii. Muy doomu Pikine di sa doom.
Wallaahi.
Yow nga jéggal ko moom. Nga jéggal Pokola ndax yow nee nga jàppe woo Pokola dara.
Non, Pokola Bu ko jéggal
Bu dul dara. Bu dul dara, waa xaaral ma eggale, xaaral ma eggale, xaaral ma eggale. Waa xaaral ma wax la, bu dul dara. Xaaral ma expliquer rek, bu dul dara.
Oui.
Ama Baldé mi nga xam ne tey mooy tête de file écurie Falaye Baldé. Di nijaay ci Pokola woo la ba ronxañam di tuuru. Te Ama li muy jooy bëri wut. Donc moom moo ko gën a naxarlu. Bu sañoon tey jii nii jour boobu noonu bu fekkoon Pathé di ko def, Ama dina àtte wala mu ne ko bu ko defati. Tey jii nii du fekkente ne Pathé la, du fekkoon Ama Baldé moo ko def, dina gën a metti nit ñi. Mais ki ko def nu mu metti metti metti, du fekkee am nga xalaataat nga tëdd nga ba sa kër nga toog nga ne kan moo ko def, nga ne Pathé. Dégg nga, non kan garaawut, non nañ bàyyi mu sedd ndax ki ko def bokkul ak Ama Baldé. Ndax fekkoon Ama moo ko def tey Sénégal gi yëpp ay bàyyi écurie Falaye Baldé. Mais ki ko def bokkul ci staff bi, nijaay la muy deret moo tax mu indi ko. Mais man en tant que frère, man maa la ko ñaan. Tey jii nii Pokola, ñaanal ko le 12, su fekkee mën naa am ndam, Yàlla may ko ndam.
Fu ma xam maa fay dem.
Ñu wàcc xool, man ak yow xamante nañ bu baax, xam nañ li nga daj, xam naa ko aussi. Ñu wàcce tension bi tuuti rek, man maa la ko ñaan. Man xam naa famille bi nga bokk. Xam naa baylaa sa baylaa li mu daj keroog ci combat Ama Baldé pendant une semaine, baylaa moo géré woon sécurité foofu. Waxuma la yow de, baylaa laa la wax, baylaa sa rak moo géré woon sécurité bi, tenue militaire bi mu soloon moom la sol ba jouru combat bi di fanaan foofu. Géré sécurité bi, bëggutoon kenn def fa dara lu ñaaw. Ma la koy ñaan en tant que Pikinois. Pokola sama jarbaat la, di sa jarbaat. Ñu yore woon ko, man dem naa, man fi ne ni mënutuma dem parce que sama yaram Donc li ma lay ñaan rek mooy tey jii nii boo toppee sa xol tuuti rek, nit ñi danañ la sotle ñu bëree bëri.
Serigne Ndiaye, yaa ngi fi ah.
Pokola la mu amoon sax ci jour combat ba mën noo wàññeeku ci ay supporters am, dafa bëri danañ ko mere. Mais juum nañu ñëpp, Sénégal gi ñëpp xam nañ juum nañ. Man dama lay ñaan rek en tant que Pikinois, en tant que membre de l'écurie Pikine Falaye Baldé, yow mi nga xam ne yaay sunu mag, yaa ñu fa jiite, def fa lu rafet rafet, def fa dara lu ñaaw Pikine, mbër mu jug ànd nga ak moom. Ku ne mbër yëpp nag, ba ci ay Boy Baldé ak ay ñëpp, kenn ku ne tëggal nga ko combat pour jàppale ko. Dama la koy ñaan en tant que Pikinois, nga bàyyi mu sedd. Say mbokk moom du ñu bàyyi mu sedd, kenn du bàyyi mu sedd. Bàyyi mu sedd nag, waxuma la nga ñëw ca combat ba, waxuma la nga ñëw jàppale ko, mais nga defal sa xol tuuti rek. Parce que ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Loo mer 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 mer, yow am nga jox nga ñëpp cër. Musoo maa wax lu ma metti, musoo ma def lu ma metti, musuma gis nga def ko benn benn mbër wala nga def ko kenn. Comme ñoom ñoo la ko def tey jii, muy Kumba ak keneen ak keneen, tey am na cër buñ la mën a jox. Maa yow teg toog nañ, man ak yow ak Kumba ba tey ñuy jàppale Pokola. Même bu defagul sorti, man maa la ko ñaan quoi, comme Pokola suñu jarbaat la, nañ ko ñaanal mu am ndam. Bu amee ndam nag, bu paree le lendemain, le 12, le 13, moom dina xam ne
naa la.
Waaw, ndax instant bii nii Pokola mënul ñëw ci yow, ñëw sa biir kër di la di def yenn yi, parce que bu fa ñëwee tey xamul lu ko fay fekk. Tey am na gàcce peut-être mën naa am. Te démb dégg nañ ko mu ne Pape Sarr maa ngi koy woo ci combat bi. Loolu la, c'est un message très important, mooy sama nijaay juum na, mais man maa ngi jéggalu.
Dëgg la.
Kon nag jéggal ko, maa la ko ñaan en tant que sa rak frère.
D'accord.
Te Talfa su corrigé Pokola, Pokola sax day jaaraale foofu nekk mbër. Du sax lii, mais Pokola sax dafa am yu des ci moom te il faut mu nekk mbër.
Voilà, déglu ma, dina nekk mbër. Kii sama doom la.
Waaw.
Te bugguma dal benn safaan dal ko. Wallahi moom yoonam nekkul ci mbir mi.
Dëgg la.
Wallahi, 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 wallahi yoonam nekkul ci
sa micro.
Wallahi Pokola lii yoonam nekku si, wallahi.
Mais
ñoom ñëpp jot naa leen envoyé vidéo bi ma Pokola di gërëmee.
Ma ne ko, ma ne leen seetaan leen, lii mooy wan ni man ak xale bi amuñu problème. Maag yaayu xale bi amuñu problème, maag Jules Balde amuñu problème. Maag kër googu amuñu problème.
Man ka damaa xam ne kan moo la saaga, Pathé Baldé.
Oui.
Dafa jar a génn wax.
Oui.
Pathé jarul génn wax de, koo xam ne ni man yow man maay sonn ci yow, mosoo sonn ci man. Lu ma am bokk koog yow, lu mu tuuti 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 ma dagg sama poste jox la. Kooku boo ma doon wax dëmm nga sax déranger wu ma.
Doguma la. Xam nga Ama Baldé dafa nekk INSEPS. Pikine nekk si jaxasoo bu metti. Ba nit gàddu micro foofu, ñu dëkk nit micro mu saaga benn mbër bu mag. Ñu naan Ama Boy Niang, ma jël sama drapeau tuddee ko Ama, fexe Boy Niang indi ko kër Fallaye. Boobu ba léegi gisoo fi problème Pikine. Ah? Sama làmb ji ma tëggoon muy bébé Birahim Sall Bambey, maa ko tëgg fii arène nationale.
Billaahi.
Ama Baldé laa tuddee drapeau bi te Ama nekku fii. Mais Boy Niang moo jëli ji drapeau bi ànd ak famille Falaye Baldé yëpp. Boobu ba léegi ñu ngi suñu jàmm. Écurie yëpp instant nii ñooy daje géej, ñoom ñëpp di contact seen biir. Li boobu ba léegi rek lii moo ci jot a amaat muy problème bi.